Ñu ñëw ci xaral ak sëñ bi ci mbind. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu, ku xarala la ci wàllu mbind. Bari na loo xam ni moo ko njëkk a def ci bind. Bokk na ca tënk xasida ci ay xarab, moo xam yu alxuraan la wala yeneen. Xoolal xasida gii nga xam ni albaaxi la ko tënki: Ajaabani xayru baaxin fiihi qad taaba kulli wa raqa bi maali qaada aqtaaba li wajhi baaxin maa qasda almabiici lana faaraxtuhu wa huwa kaxwa al amlu maa xaaba bi'tu allazi laysa yanxuuni wali badali wali yuqalliduhu man kabba saqaaba ila siwaaya alcida tanxu bima maahum wa bi yustafi ilahi dahra albaaba quluubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maa raamu wala albaaba yanqaadu li kullu maa raama alkiraamu munan wallahu raqa bima li qaaba aqtaaba. Nga xam ni bayit wu ne xaraf wa ci njëkk day tolloog aw xaraf ci albaaxi. Xoolal muqaddamatul amdaax, daa jël wa innaka la ala xuluqin asim, xaraf wu ne mu way ci 12 way yu xarala, ndax 12 way yu ne seeni tàmbulikaay ak seeni yemukaay ñooy bokki xaraf. Gis nga wa fiqtu bi rabbil arsh zil juudi wal afi ma al mustafa wallahu lii muxlidun shafi. Waaw gim tàmbalee moom la daanele. Ba tey afawtu an il a'daai furran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfan. Gis nga ñaari ayn yooyu. Ba tey am na lu muy wax luzumu ma la yalzam, loolu itam bëri na lool ci wayam. Insha allahu danaa ko andi ci buntu ni ñuy xàmmee xasida ginnaaw géej. Ba tey am na nu muy faral di def ci biir way noo xam ni moom it nu xarala la. Xoolal ushkur wa allim wa tubaarik ajibi wa anfa bi ma yaduumu ala ajabi. Nga xam ni siinuk ushkur ak aynuk allim ak baag wal tubaarik ak alifuk ajib ak nuunuk wanfa da ciy junj shahbaan. Ba tey xoolal lu mel ni shukran wa hadiyan wa wilayata rida yaa man kafaani al ida wal marada ci nuuru daare ni. Nga xam ne siinuk shukran ak hadiyan ak waawug wilayatan ak raag rida ñu ngi ci jubloo junj shuhur di firi ay weer. Moo tax mu teg ci fii kulli shahrin wajaali shuhura liya ibadatin xawat muhura. Ba tey gis nga xaddamani xuduumu man qad jaa'u bi bushari wa xuqiqa rajaa'u. Nee na ñetti xaaf yooyu njëkk ak jiim gi ak yaa gi ci bi bushari, nee na da ci junj lim bi gën a wér ci limu ahlu badar, muy 313, 313. Noonu la ñëwee ci al minaxul miskiya fil xawaarixil mbakkiya bu sëriñ Muhammadul Amin Diop Dagana radiallahu taala anhu. Ba tey am na xarala goo xam ni daa mel ni ay cax. Boo xoolee xasida ashiinu mu'jamatan wal kaafu warraau lirraai wal baa'i wa huwa al baau warraau, nga xam ne boo ko xoolee te xamoo waxinam da nga yaakaar ni waxul dara. Boo seetloo nag da nga xam ni ashiinu wal kaafu warraau mooy shukru li fi di sant, arraau wal baau mooy rabb, al baau warraau mooy barru, bi maanaa ashukru li rabbi al barri, maam sant ñeel na buur bu baax bi